Dina li xale yi naan mi ngi bëgg a ñaaw moche. Loolee de moo am diggante président Bougane Gueye Dany ak président Macky Sall. Tribune yéene kaay ne ma lan moo waral président Bougane mii di tiital président Macky Sall. En tout cas mayu ko jàmm, mayu ko salaam. Ba mu duggee ci politique laata présidentielle yu 2019 yi ak tey, moom mouvement bii di Gëm sa bopp ak ka ko yore, daanaka jàmm baretuñ ko ci réew mi. Ba ca njëkk mooy présidentielle yi, moom Macky Sall moom daf ne ko Bougane Gueye Dany yow doo bokk, ñu kale ko. Ñu bokk ci élection yu njëkk muy élection locale yi ñu génn, te kat dàqal nañ leen loo xam ne jege na 92 ci ay liste, terewul bokk nañ ci élection yooyee am ca ak ndam. Ndax seen ndam lii, yéene kaay bi ne ma ëpp na ba Macky Sall njëkkoon bokk 2009 ak partiem. Waaye jafe-jafe yi neen la ñuy dund ñoom waa coalition Gëm sa bopp. Bamba Fall ma nga xam ne wóolu woon nañ ko, jël na seenu mandat ak seeni conseil jébbal président Macky Sall. Daawur Ñaa Njaay ma nga xam ne jiitaloon nañ ko ca Pikine, jël seeni conseiller complot ak ñoom jébbal Timbo. Yéene kaay bi ne ma loxol Macky Sall jógu ca de. L'évidence ne ma Bougane day exploit bi mu am ci élection locale yi tax na nag dëgg dëgg dugg na ci réalité politique, ña ngi koy galgal ak di ko njàmbaas. Las yéene kaay ne ma moom Bougane day xamle na ni résistance rek taxaw fipp ci fitna yi nga xam ne Macky Sall mi ngi ko koy teg ngir bëgg a sayal mouvement bi, naxasaayal ko. Tribune ne ma en tout cas transhumance bi Bamba Fall day njëkkeewu ko te yaakaaruma mu mujjee ko. Idrissa Seck gisoon nañ ko fi, Modou Diagne Fada ak Balde, Moussa Sy bu Parcelles ak ñeneen ñoo xam ne ci liste transhumance yi lañ bokk. L'Observateur ne ma Macky Sall day ci transhumance gi nga xam ne teg na ci loxoom ñaar mënees na koo technique yi laaj, ndax Macky Sall mii ab nappkat la bu aay lool, waaye tam koo xam ne buy politique seetu ci lenn na am la mu bëgg rek. Yéene kaayu Futur Média bi ne ma amagu ca ndam de transhumance bi, wala bu ko ci amit bareegul. Expérience yi mu am ci Idrissa Seck, am ko ci Banda Diop, am ko ci Moussa Sy te neexul lool, ndax daf leen xëcc andi ci ñoom, terewul askan wane ko ña nga xëcc andi ci yow, taxul ñu woteel la. Mel ni sax ku sanctionné président Macky Sall foofee, ñooñee nga xam ne ay transhumant lañ, dañoo mujj ñàkk seenu gox. Ñenn ñi nag bii mooy guléet ñuy ñàkk. Terewul yéene kaay bi ne ma président day jëli na Bamba Fall. 24 heures ne président dafa mel ni nag yore ca gël guy ci lépp luy xew ci réew mi. Lii nag daf koo def aku yitte, moo taxit ma ngay saax-saaxee moomenu askan wi ngir yokk doole. 24 heures ne ma président dolli cere yokku ñeex daanaka mooy yitteem, ndax Bamba Fall keroog ba ñu ko laajee dafa xamle ni dama waatal président Macky Sall ne ko soo ma jàppalee ngir ma suqali Médina, dinaa def lépp loo xam ne bëgg nga ko ci man. Yéene kaay bi dama kon kay président Macky Sall dafa jël sunu moomeel di ci waxaale ak gaa yi di suñu alal, naa leen defal lii ngeen ñëw ci man. Waaye tam ñi nga xam ne ñoo yor maire yi des na andik laaj ci ñoom, mbaa du dañoo jël maire yooyee di ko waxaale ñoom it, sàkku ko nag ba am ko, def ko arme goo xam ne dañ ciy tiital président Macky Sall ak di ko xoqatal ngir mu jébbal leen ay neexal. Direct News ne maire yëpp day bendu ci maire bu Touba, gaa yi jëfe nañu ndigal Abdou Lahad Ka moo fa toogaat. Jaroon nay élection am déet? Loolee la Direct News samp ni ki laaj ni ki tey. Source aane ma foofee ca Géejawaay, conseil municipal bi day daañu ko fa taxawal tey, waaye nag xeexoo bu miti moom moo am. Yewwi Askan Wi am nañ ci 39 ciy conseiller, 37 waa nitu Benno Bokk Yaakaar yi am ko. Ahmed Aïdara ki gaayam bi nga xam ne moo jiite mairie ba, ña ngay def seen kéemtalaay kattan ngir yokk seeni conseiller, mën na it ami dogal ca boobule mairie. Waaye Benno Bokk Yaakaar ña nga yor seeni malet de, kuy ëppale conseiller tey daañu ko xam ca Géejawaay. Critique yéene kaay ne ma tey ji it Soham Wardini ak Barthélémy Dias daanu weccoo ay lenge, waaye weccoo goo xam ne du neex ci xol, rawatina gu Soham bi nga xam ne dafa jàpp ne dañu koo war ci biir Taxawu Sénégal. Le mandat ne boobu day Macky Sall bopp baa ngay rëj-rëji, président mi ngi ci guddi gu bër setagul ndax jafe-jafe yu bari ci réew mi rek. ASP ña ngay doxub ñaxtu. Critique yéene kaay ne ma 30 ci ASP day yóbbu nañ leen ci kanamu procureur foofee ci diwaanu Kolda. Le mandat ne ma gannaaw ASP yi, jàngalekat yi ñu ngi ci grève goo xam ne jeexagul. Ànd sàmm jikko yi nag war a amal ab doxub ñaxtu ngir aaye fi ngóor jigéen ci réew mi. Tribune ne ma ci wérgu yaram, waa ànd gësëm ñoom it daal dinañuy déposé après avis, soo moytuwul daañu amal grève te du yàgg dara. Réew mi ko dajee ne Macky Sall day yitteem jamono ji moom moo di nag falu premier ministre, waaye am na galgal gu nekk ca biir. Sud Quotidien ne ma Macky Sall bëgg naa fal ab premier ministre, waaye jafe-jafe ya muy jànkonteel mooy kan la koy fal, waaye tam équipe ba muy àndal, ndax Macky Sall nag jamono ji am nay enjeu yoo xam ne ma ngi koy xaar ci wàllu jafe-jafe askan wi, waaye tam ci wàllu xëy meeg yeneen. Te Macky Sall neexul ba neexul, suy fal bëgg na askan wi suqaleeku, waaye tam ci wàllu électeur bëgg na ci côté mu yokku ci it ku koy wuutu. Foofee it ma ngi cay xalaat lool moom président Macky Sall. En tout cas Dakar Times mi ngi may xamal ne daal dinay gata jàngalekat yi, moom président Macky Sall neexal na leen ba maar day taxali ngir ñu bàyyi grève bi. Le Soleil yéen kaay ne waxtu woowu day suñuy doom la ca ëpp ña nga ca l'école privée ya, ndax nag mooy saafara jafe-jafe yi nga xam ne njàng meeg njàngale mi mi ngi koy dund ci réew mi, wala it ay naxee mbaay la ñoom L'école privée yooyee. Le Soleil yéene kaay tey dafa xëy samp ci laaj. Le Quotidien ne ñoom jàngalekat yi day seen biir sax dañoo jubootut faf. G5, G2 ak G7, ku nekk dem na sax boor ngir ñaxtul sa bopp. Le Quotidien ba tey ne ma Balla Moussa Daffé day ma ngay artu Salif Sadio, xamle na ni du moom moo war a wax ci turu Casamance. Libération ne ma ñaar ci coow ngii de fay ko du yomb, muy xale ba nga xam ne du dégg te mënta wax te amoon 16 at, ñu wéyale ko bésu finalu Coupe d'Afrique ba ca jubilé ba la ko juróom-ñett ci xale yu góor jàpp yóbbu ci ginnaaw almeer ak bâtiment, wuyale ko ba bëccëg gi lañ ko daal di sànniku deretam. Ñan ca jàppoon juróom-ñaar dañ leen bàyyi ndax ne ñu amuñu ay preuve nañoo violé xale bi. Libération ne ma Basiru Thiam it mi ngi ci guddi gu bët setagul, ndax takk der dañoo njort ne moom moo rey Ndongo Gueye mii ñu fekkoon ci wotoom ca Cambérène. Autopsie bi nag xam ne ni Ndongo dañu koo jamate laataa ñu koo fat mu jaare fa ñàkk bakkanam. La dugal Basiru nag moom moo di téléphone am ban ko xoolee fanu sànni téléphone Ndongo Gueye ca Mali bu borne na fa, ca Cambérène fa néew Ndongo Gueye feeñee ca wotoom it borne na fa, te moom ba ko enquêteurs yi laajee dafa ne waxtu woowu ma nga doon nelaw. L'Observateur ne bu leen fàtte nit coronavirus bii gis nañ ni mi ngi wàññeeku bu baax ci réew mi, juróom ci diiwaan dong la nekk saa si tembe. Ñu yokk matukaay yi ndax mu abal nu. Yendu leen ak jàmm.
Merci beaucoup, Mantoulaye.